Rose, xale bi nga xam ne ci wàllu people nag, nee na people làmb ji la bëgg a révéler. Ñu bàyyi seetaan Rose ak rubrique ginnaaw saako yi.
Mbokk yi, xarit yi ngi staan à travers la ITV, dal leen ak jàmm. Ñu am mbégte jàkkaarloog yéen. Ñu nekk fii ci Kër Ndiaye Lo, ki nga xamante ni moo woote rek di GS Production, drapeau sargal ki nga xamante ni mooy Pape Sow. Grand combat bi di diggante Caatu Limousine ak ki nga xamante ni mooy Cheikh Kayma. Waaye laata loolu dinañ am combat bi nga xamante ni mooy utale Siteu bu Lac Rose ak ki nga xamante ni mooy Garga bu Tivaouane Peulh. Tey nag di ngeen gis ambiance, di ngeen gis cumukaay, di ngeen gis bàkk, di ngeen gis bëre, di ngeen gis xeex, di ngeen gis dóor. Amateurs yi ñëw nañ seetaan, waaye du ma fàtte benn yoon ñi nga xamante ni nag ñoo nekk ci tribune golo yi, mooy ci kaw kër yi. Mbër yee ma ko wax nag, mbër yee ma jàngal boobu tey. Waaye tey est-ce que xam ngeen ni combat bi dafa nar a ala dawme, ndax du nit njaay rek a nar a ñëw ci combat bi, waaye jinne yi sax dañuy ñëw seetaan si combat bi, ndax Yàlla dafa dogal fi nga xamante ni fa la ñuy defee combat bi, dama fee gis guy gu rëy, te ku xam guy xam ni ah jinne ngi fa. Ah kon nag xam naa jinne yaa ngi suñu biir. Ku ma woo du ma wuyu, ku ma xobas du ma xuloo yow. Ba si kanam incha allah ñu jox leen lépp loo xamante ni mooy ambiance fii ci Kër Ndiaye Lo.
Ñoo ngi leen fay soxna si.
Tey sa adversaire, ban jàngat nga am ci ni mu ñëwee?
Kii nu mu ñëwee rek, ñëw na jàmm ak salaam, ma daan ko. Mais avant ñoo bëri ma doon jaay loo xam ne amul quoi, di këpp samay affaire di ko sànni.
Lan la ko fa?
Di këpp samay bagage yi sew sànni di ko sànni quoi. Booy dañoo am ñàkk a taalibe, amuñ cër.
Non, di ko ñaanal bu amaatee ndam la, suñu borom may ko ndam.
Waaw, dama xam ne kii damaa yàgg bëre mbapat bi may li may bëree mbapat moom mu xaaj bi sax bëre wu ko, moo tax ma xam ne bu ñu yàppantee dinaa ko daan.
Waaw, kii maa ko man, kii dama xeeboon, wóor na Serigne Bamba. Signature bi amul lu mu waxul, mais man nee naa ko yow xem nga sa musiba, parce que nit ki xamoo ko, xamaale woo ko, bul xam si moom dara. Yow ñëwal respecté ko rek, respecté wu ma. Ni mu demee na sax tey moo tax mu ñëw mel ni jigéen, amul lu mu waxul.
Non, dafa jàpp ni moom ëpp doole te xamul ne man xale laa. Je suis très xale. Je suis combien de mois? 9 mois. Je suis de 9 mois. Kon je suis si petit. Tu n'es pas là petit. Kon je suis doole. Je pare di doole. Le jour grand combat, après je toi di moi. Le grand combat, je pare toujours.
Nan nga doon préparé combat
Combat bi ci gars yi ñoo préparé combat bi matin ak soir ñu contact.
Combat bi dama ko maa gars yi ñoo ko préparé ndoo sama grand frère ay Abdou Gueye mii. Barki Serigne Bamba, di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla may combat bu rëy nag.
Saal nga doon dem wala géej?
Dem naa salle, dem naa dîner, matin soir ma ko doon dóor.
17 heures, 17 heures ba 20 heures. Waaw. Di bëggee ñëpp nag sama gars yi.
Sama waa écurie rek lépp laa doon def.
Entraîné suba si wala guddi si?
Matin soir.
Jaay noonu.
Tey xeex nga andi woon?
Waaw, non sax. Bëre laa andi woon, c'est que moom fu mu téye moo baax quoi.
Waaw, ñaari góor a mel noonu, ñaari góor buñ laalantee moom bàyyi. Voilà.
Waa léegi fan nga jëm?
Fu may jëm? Nan ma jox samay morom rek ma bëree ak ñoom.
Kan waxal tur?
Non, samay morom bëri nan fi, du ma wax.
Xanaa ñeme woo.
Ronald Ndiago na ñëw ñu bëre.
Laurent Ndiago ngay
Ronald na ñëw. Ronald na ñëw, su daanee tey na ñëw ñu bëre, man maa daan, su daanee na ñëw.
Non, maa ngi si ginnaaw gars yi daal.
Waa, pare naa pour samp ñëpp, ku ñëw damay bëre. Maa ngi gërëm nag sama gaay yëpp.
Waaw, fu ma jëm ñëpp xam nañ ko. Nan ma jox Petit Baye Fall bu mag.
Moom laa soxla. Je suis le grand du Petit Baye Fall bu mag. Je suis c'est Albouri. Albouri, je suis c'est moi, il est là. Man ma ko jox, pare naa.
Loo doon lekk?
Man ma doon lekk firir rek.
Firir.
Firir rek laay lekk, jën rek laay dundee. Dëkku lébu lan dëkk fii.
Ay tablette laa teg sama néeg.
Tabletu lan?
Tablette nen ay corned-beef. Man xam nga lan lañ ma sant entraînement. Ñun li ma doon lekk bari na ay kun ko bi la quoi, ñii ñoo ma doon jox affaire bi.
Non, le mas di cere, cere ti fonde ti laax. Je suis tout le plat préféré macaroni nag. Macaroni, je suis plat préféré. Je suis le macaroni. Je suis le macaroni. Je suis le macaroni.
Combat bi yàgg na, donc fi mu ne nii ayca.
Attention, topp na ko. Ah waaye da ko doon fii la, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Caatu Limousine daan na ko. Sindia Fatick la, wax naa la ko, il est fatigué.
Sindia Fatick la.
Waaw, combat bi métti na trop, mais tey lii la laaj li topp suñu ginnaaw. Tey dañoo war a ñëw bëre consigne. Tey dañu wax ñu dal bis bi suñu bis la, moo tax combat bi yàggee nii.
Noo ko préparé combat bi?
Waaw, pare rek, pare ci lépp, ndax bii mooy suñu premier combat, premier grand combat. Kon du yoon ñu saax saaxee ko, dañoo war a ñëw teg ko ci yoon. Ay ndaanaan la, ndaanaan la, mais dafa téye boppam, téye boppam, mais nii rek la mënoon demee. Tey ndam rek, ndam rek, billaay. Suñ kosu bu baax, maa ngi koy sant bu baax, maa ngi koy sant bu baax sama papa Mbaye Serigne, maa ngi koy sant bu baax.
Combat bi noo ko doon préparé côté entraînement?
Combat pare ci lépp, boo xoolee.
Ñaata yoon nga doon
Bëre fii nii, trois séances doon nañ ko def ci combat bi, billaay wallaay.
Saal nga doon dem wala géej?
Saal, géej, contact, waaw. Waaw, man nañ ma jox Mor Kankang.
Mor Kankang.
Mor Kankang laa soxla wala Tafa Mbër. Ñooñ ñooy samay adversaire bi, sama mooy sama 12e combat, kon jot na ma bëre ak ñoom.
12 combats, ñaata victoire?
12 combats, 10 victoires, 2 défaites. Kon yoon la ma bëre ak samay morom. Di sant waa Morla yëpp, waa Tëngéej, waa Jolof, bàyyuma kenn, waa Thiès. Waaw, di rendre hommage suñ benn doom ndey moo loobu dàgg, moo tax mun ñu bëre lii tey. Gisoon ndam lii, suñ benn doom ndey, Yàlla dafa def mu génn àdduna, moom lañ tuddee ndam yi. Bi may jógee suñ dëkk, dama ni tey damay daan tuddee Modou Lo làmb ji, moo tax ma bëree nii tey.
Ba yëg-yëg nga am bi nga daanee sa adversaire si saa?
Waa, kontaan rek, ndax heure bi dama daan gestu gis ko sama ginnaaw.
Jërëjëf mbokku téléspectateurs yi, ginnaaw bi ngeen seetaanee rubrique boobu di ginnaaw saako yi ak Rose ak mbër yi, kon ngeen mën ko suivre nag ci seen chaîne yi nga xam ne moom la groupe bi am yëpp, dinañ leen ko indi laatal. Mbokk yi, di tàggoo fii nag, di nuyu Dami mi nga xam ne moo ne woon ci réalisation bi ak ñoom Mass, caméra bi Babacar Ndiaye, monteur ci montage bi ñu mën cee am ki nga xam ne mooy Ablaye Diouf, ñoom ñëpp ak ñi nga xam ne.